أشهد أن لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Mbokk yi ñu seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme ni ñu ko baaxoo jàkkaarloog yéen, tabarakallahu, ci seen émission bi ñuy faral di ànd ak yéen di Al Minbar. Tey ñu ngi fii biir Waalo, tabarakallahu, benn dëkk bu ñuy wax Pont Gendarme. Comme ni ñu ko baaxoo, tabarakallahu, seen mbokk daara di leen ko présenté, Abdoulaye Dieye. Bu ñu ñëwee ci jàkka ji, tabarakallahu, dinañu ànd ak yéen ci al bayaan, dinañu ànd ak yéen ci xutbatul jumaa, dinañu ànd ak yéen ci julli gi. Bu ñu noppee dinañ waxtaan ak ñenn ci njabootu jumaa ji, tabarakallahu, ñu wax ñu li ñuy dund ci jàkka ji ak yiñ ci soxla, tabarakallahu, ya ñu bëggoon seen kàddu egg fa mënuñu fa àgg. Télé bi incha allah taxawaay bi mu am mooy jottali leen seen kàddu ñu egg ci ñi ñu bëggoon ñu egg ca incha allah. Kon su ko defee rek incha allah ñu ànd ak yéen léegi rek ci biir bayaan incha allah.
Maa ngi leen di dénk, bu ngeen bëggee am cër bu magee, bu ngeen bëggee kawe, yëkkatiku àgg ci suñu boroom, fexe leen bay di sell, fu ngeen toll ngeen di sellal. Su ngeen ko defee rek kawe, yasdaadu bil ixlaas. Waaw, boo sellalee rek sa cër yokk, waaye boo sellalu rek sa cër wàcc. Waaw, Cheikh El Hadji Malick moom tamit wax ni ala aqlusul ahmala wa alamu bi annahu qayuur, kon nag fala yarda alqulubu tashuubu. Nee na man daal damay jéem a sellal rek fu ma toll. Ba ma xamee ne Yàlla dafa fiir daal, ba ma xamee ne Yàlla dafa fiir ba loo ko booleel mu bàyyee la ko, damaa taqoo sellal rek. Kon ku bëgg a baax na ñooñu, ala kulli haal nga sellal. Sellal nag liñ ci bind bare na, waaye heure bi ngi jot, xam naa daañu tudd ci njëriñ yi ñaar. Am na njëriñ yu bari yoo xam ne boo sellalee rek mu gane si la. Dañ ci tudd ñaar. Mu ne kon boo sellalee, loo jaamu Yàlla lu mu tuuti tuuti Yàlla nangu ko, lu mu bare bare Yàlla nangu ko. Ndax sellal benn ponk la ci liy tax Yàlla di nangu jëf. Ndax Yàlla nee na mun inna Allaha tayyibun laa yaqbalu min al a'mal illa ma kaana tayyiban xaalisan li wajhi. Kon lu sell la Yàlla di nangu. Kon moom benn sabab la ci liy tax Yàlla di nangu sa jëf. Waaye it bu ko nangoo ba pare, yow mi nga xam da nga sellal, daf lay def nga nekk nit ku dal, dara du la yëngal, jamono du jaxasoo ba nga jaxasoo ndax sellal. Doo jaaxle, doo tiit, moo xam àdduna la, doo am looy ragal ci àllaaxira. Yàlla nee na inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxsanu wabsiru bil jannati lati kuntum tuadun. Kon li ñu doon wax, Yàlla moo ko firndeel ci alquran. Nee na yéen ñi ni gëm ngeen Yàlla ba pare sellal, summa staqaamu, ngeen sellal li ngeen jaamu Yàlla gi. Nee na man maa leen di yónnee ay malaayka ñu wàcc ci yéen, tatanazzalu alayhimul malaayika. Malaayka yi ñoo leen di wax naan yéen am bu leen am lu ngeen di jàq, bu leen am lu ngeen di tiit, bégale leen ma sama jaam yooyu aljanna, ndax man maa leen ko digoon. Ku sellal rek Yàlla dig la aljanna, te bu la Yàlla diggee aljanna, Yàlla moom lu mu digg dana ko jox, dana la ko jox. Xam nga nag ñun li ñu digg daan ko def wala duñ ko def, waaye Yàlla moom li mu nu dig moom ma nga ci, ndax du wax oo xam du tox. Yéen saa salaam wax Maas Ibnu Jabal, ma kii Saadu Ibnu Waqaas, mu wax ko ni ko innaka lan tuxlafa fa tu'malu amalan tabtaqi bihi wajhullahi taala ila sdatta bihi xayran wa darajatan wa rifatan. Nee na buñ la wuutalee ci benn mbir, wuutal la ci benn mbir, nga taxaw fa mbooloo mi yépp, taxaw fa njaboot gi yépp, ñépp yaakaar la ci. Nee na nga def ci sa kem kattan ca la nga man te sellal ko. Nee na Yàlla dana la yokk yiw, yokk la daraja, yëkkati la ba ca kaw. Waaye boo defee safaan baat, safaan ba ngay am. Ko defee kon xam naa ci ñu tënk ko foofu ci jeexal rek, ñu wax ni daal Jullit bi, nit ki nga xam ne jullit la, li war ci moom mooy mu fexe ba jëfam yi muy jëf di ko jaamu Yàlla, mu bañ ko jaxase, bañ ko jaxaseeg lenn loo xam ne bokkul ak Yàlla, bañ ko jaxaseeg benn bànneex boo xam ne dafa dellu ci bakkanam. Moo xam dafay sàkku lu neex ci xolu nit ñi ba tax mu def ko te fekk Yàlla d'accordu ci, wala daf koy def pour nit ñi ni diw moo baax wala di ko gërëm te fekk Yàlla d'accordu ci, wala sax mu ni su ma tegee ci yoon wax li Yàlla wax, daañu ma saaga, daañu ma wax nangam, ba tax muy wut di daw wax yooyu ñu koy wax ci loolu, ba tax mu def naka su dul noonu. Wala ngay sàkku nit ñi ñu leen diw moo kawe, diw moo bare xam-xam, diw moo mel nangam. Yooyu mën na dugal nit ci musiba. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ni na ngeen moytu loolu, ndax kat bakkan dafa gaaw a sànk nit, te bakkan lu bon rek lay digle la. Inna nafsa la amaaratum bisu illa ma rahima rabbi. Ko defee kon bu ñu bëggee xeex suñu bakkan mën ko, foog ñu dellu ci yooyu. Xam naa waxtaan wi ñu ngi koy tënk foofu, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp, di ñaan Yàlla lu ci leer ñu xam ni ci barke Borom bi la, waaye lu ci lëndëm ñun suñuy manqué manqué la ak suñu gàtt àlluwa. Di wax ni allahuma ya qaadiran ya muridan ya qaiman bi nafsihi haza maradun jadid fakfina min baxsi. Allahuma ya qaadiran ya muridan ya qaiman bi nafsi hada maradun jadid fakfina min baxsihi. Allahuma ya qaadiran ya muridan ya qaiman bi nafsi hada maradun jadid fakfina min baxsihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
السميع الذي يسمع دبيب النملة السوداء على صخرة السماء من الأحجار. الحليم الذي يحلم تسبيح الحيتان في ظلمات البحار. الحليم الذي يستر على العصاة ويسبل عليهم جميع الأستار. أحمده سبحانه وتعالى على نعم تتولى كالأمطار، وأشكره شكر عباده الأخيار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المدفون في أفضل الأقطار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دام الفلك الدوار، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، ما هذه الغفلة والاغترار؟ وما هذا التهامي وعدم الاعتبار؟ أما جاءكم رسول خوفكم من عذاب النار؟ أما جاءكم كتاب أخبر بما يعد للمتقين والفجار؟ فوالله La in lam taamuru bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tunabbihu al afkar wa tantahu amma harama Allahu alaykum min al xataya wal awsaar la yusallitanna Allahu alaykum man la yarhamukum inda diiqin wal insaar. Ama alimtum anna al ghiba wan namima min akbari al awzaar. Ama alimtum anna huquqa alwalidayni yanqusu al ahmar. Ama alimtum anna zurba alxamri yughdibu aljabar. Ama alimtum anna sina yurisu aliftiqar. Ama alimtum anna almaasiya tuqarribu alabda min annar. Ama alimtum anna nabiyakum alayhi salatu wassalam bukaa bukaan sadida ata ballala lizama. Fa qaala lahu Sayfata bna Yaman: ma yabkika ya xayra al anam? Fa qaala lahu: kayfa la abki wa qad yaati ala ummati samanun yufqadu fihi al islam wa yatrukuuna alsalata wa yamnahuuna sakata wa yutfihuuna almikyaala wa yajuuru sultaana wa yaxkumuuna bilbaatili walxusraan wa yashaduuna bisuur wa yasrubuuna alxumuur wa yafsuuna alliwaata wassina wa yaakuluuna alriba wa yuxibuuna alxinaa wa taqlu alamaanaat wa taksuru alxiyaanaat wa yaftaqiruuna binasabi alaabaai wal ummahaat wa tahlu alaswaat walxusumaat fi almasaajid wa yaqulu fiha arraakihu wassaajid wala yuwaqiru saqiiruhum kabiiruhum wala yarhamu kabiiruhum saqiiruhum wa tara alkasiba xadiisahum walqiiba wannamiima faakihatuhum in raxaw xaqan karihuuhu wa in raxaw baatilan tabihuuhu. Alhadis an Abi Muusa al Azhari radiyallahu anhu qaal: qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha taala yabsutu yadduhu bileyli liyatuuba musi annahaar wa yabsutu yadduhu binnahaar liyatuuba musi alleyli hatta tatlahu samsu min maghribiha. Wa anhu annahu sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: lahana Allahu saariba alxamri wa aasiriha wa baa'iha wa haamiliha walmahmulata alayhi, aw kama qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ya man talattufu bi lutfika jamii almawjudati wa sakana almakhluqati tahta lutfika, altuf bina jamia awaahijina fi dunya wal axira, innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ci bis bu tedd bi, tabarakallahu, di yowmul jumaa, ci waxtoom yu tedd yi, ci barabam yu tedd yi. Comme niñ leen ko waxee léegi rek, tabarakallahu, ñu ngi ci benn dëkk ci dëkk yi bokk ci biir Waalo, dëkk bu ñuy wax Pont Gendarme, tabarakallahu, ci benn juma di ñuy ànd ak yéen, tabarakallahu, ci seen émission bi di Al Minbar, seen mbokk daara di leen ko présenté, Abdoulaye Dieye. Tey ñu ngi dalal, tabarakallahu, imam Moussa Mbaye, tabarakallahu, di imam fii ci Pont Gendarme, incha Allah. Kon imam, ginnaaw bi ñu leen présenté émission bi, incha Allah, ñu ngi lay nuyu ci baatu kilifa yi ñu àndal, tabarakallahu, di la bàyyi nga nuyu ñi lay seetaan, incha Allah.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa àdduna bi yëpp. Képp ku seetaan télévision bi rek, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di la ndokkeel, waaye di la ñaanal Yàlla wér-gu-yaram ak gudd fan ak nekk fi lu yàgg, waaye jubóog suñu boroom.
Loolu daal ñu ngi koy yéene di leen ko nuyoo ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu imam. Comme niñ ko baaxoo ci sunu laaj bu njëkk, tabarakallahu, bu ñu ñëwee ci jàkka, am yéenay waxtaan ak njabootu jàkka, li ñuy njëkk a laaj mooy jumaa ji, ndax xam nañu ban année lañ ko taxawal, tabarakallahu?
Waa jumaa ji de, ñu ngi ki taxawal 1992, ci la ñu ko fondement, tegal ko xeer, mu aju ci xalifa kër maam Alxaaji Rawaan bu ñuy tuddee Mouhamadul Hafiz Ngom. Moom moo fi ñëwoon, moo teg xeer wi ci année boobu, waaw.
Barakallahu imam. Kon suñ ko déggee, tabarakallahu, mu ngi bëgg a def ay at, bëgg a def ay weer, bëgg a def ay fan, tabarakallahu. Yal na Yàlla gën ko fee yàggal, tabarakallahu, gën fee yàggal ñi faral di fréquenté jàkka ji, tabarakallahu. Sunu ñaareelu laaj, ginnaaw Mouhamadul Hafiz Ngom, sët la ci maam Cheikh Hadji Rawane Ngom, moo tegoon peer bi. Mais jàkka ji, ku ko gis, tabarakallahu, mu ngi bëgg a def ay fan. Ñu mën nañoo xam ba xam jàkka ji, dërëm dërëm yi ñu dajale ba jàkka ji taxaw, waa dëkk bi ñoo ko génnee, wala dafa am kenn koo xam ni Yàllaa ko tax a jóg, tabarakallahu, moo ñëw engagé wu jàkka ji tabax ko?
Waaw, départ bi day, bi ñu koy sanc di ko fondement pour mu ne juma, dañu boole woon suñuy fukk ak suñuy juróom rek ba mu xaw a bare, ndax romboon na 700 000. Ah, si la ñu doogam sukkandiku, ku am sa juróom indi, ku am sa fukk indi, ku bay sa campagne mu neex nga indi, ba ñu ñëw ci dernière séance. Bi ñu ñëwee ci dernière séance, ñetti dëkk yii di Pont Gendarme, ci leen Gànjaay, ñoo àndandoo takkatoo seen doole, tuddee loolu ànd liggéey. Ànd liggéey boobu ci la jumaa ji mate. Dañ fa sasoo woon it lu ñu natte yalwaani, nañu ko wutal suñu bopp ba kuñ ci fekk. Ñu àndandoo ca, ku am fukk indi, ku am juróom indi, ku am junni indi, kenn ku ne sa capacité na mu toll ci sa wërsëg. Tabaarakallaahu, loolu la ñu àndee ba àndandoo boobu jur ci kenn ku nga xamante ni Yàlla baaxee na ko muy defal Yàlla, ñu koy wax Mamadou Guèye. Ñu ñëw fi réunion, mu ànd ak man ba ci jàkka ji, taxaw xool jàkka ji, ni ma: loo yaakaar ni ci ciment ak fer dina ko man? Ma ne ka man nag wax dëgg Yàlla duma architecte, duma entrepreneur. Yow yaay architecte mbaa ngay entrepreneur. Kon jumaa jaa ngi noonu, seetal rek. Mu fi wax ma ko ci bunt bii ni ma incha allahu lii fii ak ñu lay jox caabi ji, ciment du manqué, xeer du manqué, fer du manqué.
Allahu akbar.
Sama loxo bii jaarale na ci 73 tonnes yu dem ci jumaa ji, te bokkul fer, bokkul xeer, bokkul leneen.
Allahu akbar.
Tabaarakallaahu, dëkk ñetti dëkk yi daal nii la demee. Ñi am seen ñaq dañuy ñëw di ñaq, ñi am seen doole ñëw def, ñi am seen taasim ak seeni mburoog seeni leneen sax dañuy jaayante Yàlla di ko ci def ba liggéey bi mat. Lii daal fii la jóge ci ñetti dëkk yi, ak xanaa suñu ndimbali dëkkandoo rek, ku am leetaram ñëw sànni fi dara. Loolu daal, waaye du financement bu jógee bitim réew de.
Baarakallahu, baarakallahu. Dañ koy faral di gis am ñoo xam ni tabaarakallahu dañuy tere doomu daara yi di yalwaani, te léeg-léeg ñu jaar ci suuf làqatu dem yalwaani, tabaarakallahu, ñëw def ci seen bopp. Kon yéen génn ngeen ci loolu. Niñ ko olof di waxee, ndimbal na ca fekk loxol borom, tabaarakallahu, noonu ngeen fondé jàkka ji. Sunu ñetteelu laaj bu jëm ci wàllu jàkka ak njabootu jàkka, ñuy laaj tabaarakallahu imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jàkka yi di fi jiite, tabaarakallahu, di sotti seen xam-xam, njaboot di ko jëriñoo. Ndax imaam yooyu ñoom buñ taxawee ci jàkka ji dañ leen fay par weer, wala ñoom imaam yi dañuy def rek te Yàlla tax, tabaarakallahu?
Waaw, moom de imaamu Waalo moom barewul buñ ciy fay, yaakaaruma ko, ndax xam naa imaam yu bare, waaye nag ñoom dañu ànd ak seeni bokk rek, xam ni mission la ñuy dox, bu Yàlla santaane ñu ànda di jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Ah, wa tabarakallahu, julli, liggéeyi seen tool, lu leen seen tàmmay ci seen juma ak seen mbooloo ñu ànd ci ak ñoom. Waaye daal amuñu fenn fu ñuy yaakaar lu dul ci Yàlla. Lu ñuy def daal Yàlla tax ñu di ko def. Waaw, ñoom daal mbay la ñu wóoloo, ci la ñuy teddi seen lépp. Waaw.
Baarakallahu imam, tabaarakallahu, te moom Yàlla moomu sax moo gën a yaakaar ak fayam, tabaarakallahu, ndax ku la ko dig di la ko jox, bu yàggee mu sonn bàyyi, tabaarakallahu, bàyyi yow miñ ko doon jox nga sonn bàyyi, tabaarakallah.
Sunu ñeenteelu laaj bi jëm ci wàllu jumaa ji ba tey tabaarakallahu, mooy jumaa ji fan la toll ak ay liggéey tabaarakallahu?
Waaw, jumaa ji de daanaka dafa xat léegi. Ndax gis nga ni mu feese. Léeg-léeg yenn événement yi su accès sax am na ñoo xam ne ci biti la ñuy toog. Ba waral boo génnee ci biti da nga fi gis mel na mbaar mu nga xam ne jàkka jee toog nii rek, góor gi mooy yelwaan.
Ndeysaan.
Lu ñu joxe rek mu dajale. Lu ñu joxe rek mu dajale. Ba mu mat dara ñu def dara. Ba tabax nañu fee benn néeg bu ndaw bu nga xam ne bu takk sëy jotee ak yenn yi nga xam ne mënu nekk ci biir jàkk yi ñu génnee ko fa. Waaye nag léeg-léeg nit ñi ci naaj wi la ñuy toog. Kon jëm nañ ci xalaatu nan la jumaa ji yokkoo.
Baarakallah, baarakallah, baarakallah. Ci lu mel noonu nag baarakallahu la télé bii di dox. Loo xam ne jàkka da koy faral di soxla, te comme ni mu ko waxee, jàkka ji commencé naa xat, soxla nañu yokk ko tabaarakallahu. Ñi nga xam ne Yàlla may na leen kattan googu tabaarakallahu, te ñu yor teraanga bëgg a dimbali te xamuñu fu ñu koy def. Kon benn ngi nii ci benn point yi nga xam ni may nañu leen chance pour bu ñu ko déggee tabaarakallahu ñu ñëw jàpp ci incha allah, ndax jàkka ji tabaarakallahu gën a mën a yaatu. Kon imam, li des ci waxtu bareetul. Dañ lay wax rek tabaarakallahu lan ngay ñaax ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak lan ngay soññ ñi nga xam ne ñoo dëkk jàkka bi ak ñi dëkk ci dëkk bi incha allahu taala.
Waaw, li ñu leen di ñaax day mooy ñu gën a fonk suñu diini rek, gën a taxaw ci suñu digganteeg suñu boroom. Ndax ñun loolu moo ñu fi indi, loolu rek mooy suñu dox, loolu mooy suñu jëf. Moo tax it xutba yi nga fi jëkk a dégg yépp ci Oustaz Abdallah ba agsi ci bu mujj bi yépp, dénk njaboot li Yàlla bëgg rek. Ñun ñépp luy suñu yitte mooy nu ànd am Yàlla. Ndax soo amee Yàlla am nga, soo ñàkkee Yàlla ñàkk nga. Kon am Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla nag kenn mënu ko am ci lambaatu. Da nga koy am ci jaar fa nga war a jaar. Jéem na nga war a jéeme. Lu ci waaye xamul mu laaj ko. Li waaye xam lu mu néew mu bare mu jëfe ko. Soo ko jëfantee te sellal, bokkaale bañ a am lenn, bañ a am li ngay def Yàlla tax. Yàlla moom lu sell rek lay jël. Damay faral wax ni toujours nañu bàyyi xel ne yaram dafa am, ruu am. Ruu dafa taxaw na le, yaram taxaw nii. Ruu lu sell rek la bëgg. Yaram moom lu nooy rek ak lu sedd rek ak loolu yaa nelaw ak yu ni mel. Léegi nag boo alfa nga xeex ak moom ba ma not sa bakkan, sa ruu mën a dugg ci sa yaram. Sa ruu bu duggee ci sa yaram nga sell ci sa diggante ak sa borom, te bu boobaa nga am Yàlla. Lii daal laay dénk kenn ku ci nekk mu service ci doxinam, ci waxinam, ci jëfinam, ci solkaayam, ci toogaayam, lépp. Boo service rek dem ci Yàlla. Servicisation nag bi ñu xam mooy yére bu set wala sangu ba set, déedéet. Servicisation mooy jukko. Jukko bu sell bu rafet. Xam ne ngay waxe, xam ne ngay jëflante nit ñi, xam ne li la sa borom di mere ak lu mu dul mere. Yii daal boo ci taxawee ànd ak say bokk ci jàmm ak salaam, maaye jàmm di dox jàmm di ko wax. Wax dëgg Yàlla yaa ngi ci doomi Yàlla, yaa ngi ci njabootu Yàlla gi. Al iyaalu iyaalullah, xayrukum xayrukum li iyaalihi. Njaboot gi njabootul Yàlla, ki gën ci yéen mooy ki gën ci njaboot gi. Kon kii dox ci njaboot gi di ci def lu baax, na la wóor ni bu fekkee rek njistalul, waaye dafay def te Yàlla tax, Yàlla bu soobee Yàlla dana ko jimbali ba lu mu bëgg mu am ko. Kàddu yooyu daal la ñu doon dénk njaboot gi. Di la wax ni rek ñii ñooy suñuy mag. Di la wax it imaam yi fi nekk. Dama toogee fii seen place rek di wax, waaye ñoom ñoo ma sax gën a farlu, ñoo ma gën a bëgg mbir mi. Ñoom te dañu ma jox cër bi rek. Waaye lu ma ci sant doomu aadama, incha allahu dana ko doxal na ma ko bëggee. Keroog bi nga ma ko waxee, laa ñëw wax ko Oustaz Abdallah. Démb ba tey amul jàmm. Ñi si bare tey lañ ko dégg, waaye gis nga leen ñu ngi nii toog ndax fonk gañ ko fonk. Kon kàddu yooyu rek la ñu doon dénkante di ko waxante. Di la gërëm yow itam. Di la gërëm yow itam, di la ñaanal Yàlla. Xam naa sa xam-xam, dégg naa sa façon kàddu. Te doomu aadama su waxee rek ñu mën ko peese. Doomu aadama su waxul jëful kenn du ko peese, waaye su waxee jëf rek ñu peese ko. Kon fa tabaarakallahu, yal na la Yàlla dimbali. Télé bi nga àndal, ñoom itam télé yi yokku bay jël employé yu bare, yal na leen ci Yàlla boole ci barke Seydina Muhammad. Defe naa ñëwoon nañ ci suñu adratul jumaa bi woon fii. Waaw, kon maa ngi leen di bëgg a xaw a xàmmee. Kon bu ñu fi ñëwaatee ci lii, seen mission yàlla na yokku. Ndax ñun diine ji la ñu am, ku na jàppale ci diine ji daal, nun loo bëgg daan ci ànd ak yow bu dul mooy Yàlla. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mu ngi noonu tabaarakallahu ci seen émission Minbar, Al Minbar. Ay bés bu ne ci waxtu wi tabaarakallahu ci barab yu mel nii, ànd ak kilifa yu tedd nii. Yàlla nañ ko muur loolu lépp lu ca yiw bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jaajëfal tabaarakallahu sunu turandoo Oustaz Abdallah mi nga xam ne moom la ñu fekk mu doon bayaan.
Di waxtaane al ixlaas. Yal na Yàlla may ñu ak sellal te nangul ñu ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tabaarakallahu, lu ca jub Yàlla, loolu lañ ci jublu woon. Tabaarakallahu, ñu gërëme ko mag ñi jottali ba ñu leen di jottali. Lu ca dul noonu gàttu àlluwa ak ñàkk fasaxa koy waral. Te tabaarakallahu, léeg-léeg lépp lu doomu aadama di jéem ak njumte da cay feeñ. Yal na Yàlla déggal ñu li ñuy jéem te nangu ñu li ñuy jéem. Wa ma dalika ala bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.